Gannaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di sant kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Waa ñu ngi santaat waa site internet yi nga xamante ni ñoom ñu ngi bégee, ñu ngi seet ci mbëri, ñu ngi waxtaan ak mbëri. Di delluwaat nuyoo boobu ñëpp, nuyoo boobu di ko tegaat sa loxo yow Idi, di la jaajëfal, di la wax ne mention spéciale, liggéey bi rafet na, yaa ngi koy teg ci yoon. Di la wax ne la fii nga nekk nii, Yàlla nga dem ba mu doon télé, nga yor sa alali bopp, yor sa yëfi bopp. Loolu lay ñaanal, ndax li nga yéene ci mbër yi ku ne xam na ko. Kon tamit mbër yi dañ lay yéene lu rafet rek ak lu baax. Di la wax na gars yi kontaan nañ ci yow, jaajëf Idi. Waaw.
Ku bëgg a xam kii wax mooy kan?
Kii wax mooy Mame Balla. Mame Balla nag, boo waxee Mame Balla da nga naan Mame Balla bu banlieue bi, Mame Balla bu Sénégal la, Mame Balla bu làmb la. Ndax tey jii koo xamante ne bu ñëwee làmb neex, bu ñëwee ambiance lay indi, bu bëree làmb ji yëngu, xam ne làmb dundati na. Kooku mooy Mame Balla, di Mame Balla bu benn baraak mbooloo jóge fa nag daal di nekk Tivaouane Peulh fii nii ci Tivaouane Peulh, incha allah. Parce que
Mame Balla dafa jóge benn baraak mbooloo ñibbi si Tivaouane Peulh.
Waaw, ñibbisi naa sama dëkk, ndax tey jii lu ma mënti am rek sama dëkk moo ma ko gënal. Ndax yaakaar naa ne su ma demee ba dégg daali amaana benn baraag a tax, waaye tamit maa ngi Tivaouane Peulh fii nii nga xam ne fii laa dëkk, fii laa yeewoo, fii la sama lépp dëkk, waaw.
Fi ñu toll nii nag, Mame Balla ba la moo ko dugal si làmb, màgg bëre la wala dafa judd fekk ngemb si kër gi wala?
Waaw, Mame Balla moom mën naa ne dafa judd fekk ngemb li ci kër gi, mu takk ngemb comme ñëpp.
Comme nan?
Ndax samay mag la. La ko dalee suñ taaw ko daraan bëre, xaj na bëriwul arène. Ki topp ci moom daraan bëre, xaj na bëriwul arène. Ba ci Momar mi nga xamante ne mooy sama idole, mooy sama lépp, moom mi nga xamante ne moo laa ñoo fekk, maa ko daan toggal ci mikaay.
Momar daal.
Waaw.
Waaw, yow ak Momar bu kanamkat yi na bokk.
Waaw, maa ko daan toggal ci mikaay, ñuy liggéey ci loolu. Kon xam nga ba Yàlla dogal bis jot rek mu ne ma mbër takkal sër bi, am sa sërë ngoog. Kon ngembul dama ko fekk ci kër gi, damaa xëy rek mu ne ma am sërë, sa sërë ngoog, takkal, ma takk. Kon yaakaar naa ne maaguma bëre.
Dangaa rampe.
Dama rampe, juddu nekk ci làmb ji, mbappatandoo gaa yi, bërindoo ak gaa yi. Bëri na ndaanaan yi ñuy coow yoo xamante ne nii, waaw, comme noonu daal, waaw, mooy loolu.
Si mbapat fan nga njëkk a takkee ngemb?
Ci mbapat maa ngi njëkk a takkee ngembu Géejawaay. Sama Tournoi.
tournoi wala commando?
Sama tool, sama turandoo maa ngi koy nuyu au passage. Yaa ngi dégg, muy Mame Balla. Maa ngi koy nuyu, waaw, un borom Géejawaay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ndax moom njëkk a takkaloo ngemb. Na ma duggal ci tournoi bi, ma dugg ci tournoi boobu muy premier jour ma ñëw jël ko. Kon yaakaar naa ne mooy loolu.
Premier jour bi nga ñëwee tournoi bi, est-ce que mën nga ñu wax yaa ñeneen fa nekkoon?
Non, premier
ñoo xam ne tey jii làmb xam na ne te yaa ngi leen di gis ñuy prouvé.
Waaw, premier jour bi ma duggee ci tournoi bi, maa ngi ñoom Papa Kane numéro 2 ñoo fa nekkoon ak ñoom Amet Kane, ndax ñun ñooñu boo xoolee ay morom lan. Man dama su ma yeboo ma ne làmb amul ci magante, man jàppewu ma kenn moom ma mag ca làmb. Damay jàpp ne loo war a def rek war naa koo def. Kon jàpp ma ne yow yaay sama mag wala yaay sama jiitu, ndax bi may ñëw ci tournoi boobu damaa ñëw fekk leen fa, ñoom ñoo doon ndaanaan yi, ma ñëw jël ko ci ñoom, muy sama premier tournoi. Kon loolu def ma lu sant ci Yàlla bu baax a baax, waaw, santaat ci ñi nga xamante ne ñooy samay mag, waaw.
Ñu toll nii si mbapat, Mame Balla ñan la fi daan ñoo xam ne yaa ngi leen gis si arène bi ñu prouvé, wala ñu la daan ñoo xam ne yaa ngi leen gis si arène bi ñu prouvé?
Waaw, ñi ma daan ci mbapat ñu nekk ci arène bi di prouvé bëri na.
Comme ñan?
Bëri na, non, c'est que am na lu bëri loo xamante ne rek.
Non, xam nga ñiy seetaan bëgg nañoo xam Mame Balla, gëj nañoo gis Mame Balla, xamuñu si Mame Balla si lu nekk.
Dëgg la.
Tey SBT dox ba ñëw seet si la.
Dëgg la.
Pour nga leeral ñi seen mbokk internet yi seetaan.
Waaw, c'est que gars yi damay faral di wax ne làmb moo baaxoo ñoo xamante ne mooy tonte la. Kon booy tudd rek ne diw daanoon naa ko rek, dañ naan ku ñëw waroon na jël sax dootu la jël te ndax kii daanaan la.
Waaye tamit Ndax kuy Mame Balla.
Waaw, comme ku ci mel ni gars yu bëri daan naa leen fii tey jii, yow yaa ma gën a xam sax loolu.
Non, xam nga man lu ma xam-xam ñiy seetaan.
Waaw.
Bëgg nañoo xam kii Mame Balla.
Waaw, kii Mame Balla nag léegi Comme da nga ko bëgg a xam, dama nga bëgg ma leeralal ko, naa la ko leeralal. Papa Kane daan naa ko mbapat. Yaa ngi dégg? Papa Kane daan naa ko mbapat. Daan naa musique xaw ma.
Si bu Caaroy.
Waaw, daan naa ko mbapat. Yaa ngi dégg? Daan naa ay agogo yooyu yëpp.
Agogo bu Birame Ndiaye.
Waaw, daan naa ko fële, nu mu tëdd waay, mooy combat bi amoon, combat nommé yi amoon fële, nu mu tëdd waay, Grand Yoff, waaw, Grand Yoff, terrain église ba, daan naa ko fa. Yaa ngi dégg? Kon bëri na ndaanaan yoo xamante ne daan naa leen.
Dafa am coow loo xam ne dinaa ko xaw a laaj Mame Balla tuuti. Sa diggante ak Boy Faye lan la?
Sama diggante ak Boy Faye deret la. Xaj na Yàlla mi nga xamante nii mooy dogal avant ñoo xam ne deret la, laale nan.
Waaw, bëre ngeen fële sa Pàcc Naajo.
Waaw, Pàcc Naajo, waaw.
Mbapat boobu, est-ce que Assane, Mame Balla mën nañu si jëwaat?
Waaw, mbapat boobu comme tey rek ci man, ndax boobu maa ngi moom kenn ku ci nekk mu ngi nekk, ñëw na, gars yi ñëw indi ko, xamuma ko, xamuma, xamuñ na ñoo bokk dara.
Patience ko indi.
Waaw kay, ñi ñëw ñu compétir, compétir bi, tournoi bi di daw, ñi daw, ndax man sama lépp tournoi la. Tournoi bi di daw, di daw, di daw, di daw, ba boo xoolee bi ñuy daje maamu, xaw ma demi final lan daje, xaw ma.
Demi final ngeen daje.
Waaw, bi ñuy daje demi final, bàcc woo ko ne ko booy bi kat gis nga ko boobu ba léegi, gis nga ko, bu ko xeeb, xale la. Mais waaw, ma ne ko bàcc, mu ne ma waaw, ma ne ko booy bi dama koy daan, soo ñëwee sax ma daan la. Mu ne ma kon baax na, ci laa ko daanee.
Nga daan Boy Faye final ak kan?
Ma daan Boy Faye final kii, nu mu tudd waay, non.
Boobu nga daan fa Boy Faye.
Waaw, ma daan Boy Faye demi final, daan kii final bi, nu mu tuddati, damay fàtte tur bi. Wërsëg.
Wërsëg.
Waaw, Wërsëg laa daan final bi.
Nga daan Boy Faye, nga gis Boy Faye fi ni muy def simple bi ak ni muy lëmbee.
Waaw.
Lan la def si yow?
Non, deful ci man dara loolu, xam nga, di ko encourager, di ko wax na ko deret la. Amaana loolu mënoon na ñàkk, te après bi ñu ko xamee tamit moo tax bërewaatun, ndax mag ñee ñu woo waxtaan ak ñun, wax ak ñun, nañu nag deret la, ndax Boy Faye yaayam ak sam papa ay mag ak rakk lan. Yaa ngi dégg? Kon dama koy encourager, di ko wax ne ko gën a la yokk jom, gën a yokk fulla, ndax ñun ñooñu rek boo xoolee trio la. Yaa ngi dégg? Man, Boy Faye, Mame Balla, Momar Tall, trio la. Kon amul koo xamante ni moo loolu, ndax ñun ñooñu ñëpp ñoo bokk benn deret ji, ñoo bokk benn maam ji, ñoo bokk benn baay ji, ñoo bokk benn bàjjen bi.
Sa diggante ordinateur, fan ngeen la?
Ordinateur ndaanaan la. Ine wul ñëw ci yooyu waay.
Xam nga dañoo bëgg xam ndax dañoo gëj a gis Mame Balla. Xamuñu si lu mu nekk.
Waaw.
Bu ñu gis Mame Balla dafa retour si simple.
Waaw, ordinateur ñu maam moom yaakaar naa ñu ngi laale Diouroup.
Diouroup.
Waaw.
Final la wala demi final wala quart de finale?
Non, loolu demi final la.
Demi final la yaa ordinateur.
Waaw. Waaw, loolu.
Mu daan la.
Waaw, mu daan ma, waaw.
Est-ce que boobu ak léegi Assane wàcc, Mame Balla wàccaat na si tournoi yi?
Boobu ak léegi maa ngi dugg nag ci àll bi, mais damay wëndeelu rek. Waaw, damay wëndeelu rek.
Mame Balla, ñu gis si làmb, ñu gëjoon gis Mame Balla. Ay jamono ñu ne Mame Balla dafa amoon jafe-jafe ak yooyu. Mame Balla fi mu toll nii, lan lay wax ñu nekk si biir?
Waaw, ñi nekk ci biir dama leen di ñaanal rek Yàlla teggil leen nattu bi, ak ñi tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla wéral leen, delloowaat leen seen ron njaboot yi ci barke Seydina Mohamed. Ñi nekk ci biir nag moom mention spéciale, ay jàmbaar fa nekk, ay gaynde, ay Baay Faal, ndax nattu ku Yàlla bëgg rek la koy teg, mais ku Yàlla bëggul du la teg nattu. Kon yaakaar naa ne am na loo xamante ni tey jii ñoom maa leen di ñaanal daal, yan wi nga xamante ne Yàlla yan na leen ko, Yàlla na ko tegg ci barke Seydina Mohamed. Di leen wax ne leen am naa fa ay copains nag, comme ku ci mel ne Racine Fall, Kémo Sané, yaa ngi dégg, Père Diaw, gaa yu bari li ko dalee daal Sambour in ba 47 Sambour yëpp, kenn ku ci nekk maa lay jox sa wàccu waay, di la waaw wax na natt boobu Yàlla na la ko Yàlla teggil ci barke Seydina Mohamed. Ak sam booy yi nga xamante ne tamit waaw téye nañ leen, ku ci mel ne Habib, waaw Habib di la wax ne la yow jàmbaar nga, gaynde nga, waaw, ak Belel Maa leen di wax ne leen xam nga moo loolu daal, yéen mention spéciale.
Mame Balla, bi nga nekkee, bi la caabi féetee ginnaaw nga nekk si biir, da nga fa doon bëri ay tournoi wala?
Waaw, dama fa doon bëri ay tournoi, ndax tey jii ñun làmb lan am te làmb lan xam. Ñaari année yi ma fa tegle yëpp dama koo jël.
2 at yi nga nekk si biir yëpp da nga kaa jël?
Waaw, dama koo jël. Kon làmb.
Première année kan nga final?
Sama première année maa ngi final lool ak Góora bu jàmm gën.
Góor bu jàmm gën.
Laa final lool. Deuxième année bi ma bëre ak Saalum Saalum.
Saalum Saalum benn bu Birame Ndiaye.
Saalum Saalum bu Birame Ndiaye, waaw.
Nga daan ko.
Ma daan ko moom itam.
Kon su ma juumul, sa 2 at yi nga fa nekk yëpp, ñaari ndaanaan yoo nga fa bëri wala am na ñeneen ndaanaan yoo xam ne daan nga leen ay demi finale, quart de finale?
Waaw, amaat na yeneen ndaanaan yoo xam ne bëri na ak ñoom, ndax Góora amaat na beneen Góora bu ñu doon wax naan Góora dof la ak Gourdin.
Kaa Gourdin.
Gourdin bu mag.
Gourdin bu mag.
Waaw, ñooñu ñëpp laale naa fa ak ñoom, bëri nañ tamit, Yàlla dogal ma yéeg seen kaw.
Si biir, boo jëlee tournoi bi, da nga koy mën a yóbbu say mbokk wala da nga koy des si biir jël?
Déedéet, boo jëlee tournoi bi, saako ceeb bi ngay génnee, ndax moom saako ceeb bi ñoom moomuñ ko, yow yaa ko moom, te saako ceeb bi mënoo koo téye di ko toggee foofu, moo waral dañ koy génnee joxe ko, ñu yóbbu ko sa kër. Man tamit may nuyuwaat sam benn grand frère, samay grand sax laay wax, ku ci mel ni Talla Diop, mention spéciale, ak sama doom day Dio, mention spéciale, yaa ngi dégg, ak ñi nga xamante ne waa écurie benn baraak mbooloo gépp, ndax loolu lépp ma daan def foofu dañ ko daan teewee, dañ ko daan fekkee.
Si biir.
Waaw, ci biir. Di la wax ne nag Idi, am na ndaanaan yoo xamante ne dañ ma war a jël.
Comme ñan?
Billaay wallaay, dañ ma war a jël, te man nangu naa ne ay ndaanaan lan, mais tey jii bu laal mënul jóge fii di dem di bëre jeeg ñeneen ak ñeneen, te bu laal bu lamsaar, te bu laal war na.
Bu laal doon sax daan nga ko.
Waaw.
Mbapat.
Waaw.
Léegi loo bëgg, da ngeen bëgg a leer yi ñaar.
Ah, mooy loolu, ay bu laal bu lamsaar, maa ñoom làmb la.
Bu dul bu laal bu lamsaar.
Budul bu laal bu lamsaar, ay mbaytin yi yëpp di wax mën na noo bëri man.
Mbaytin bu mag wala
Mbaytin bu mag lu may doyee ay xale, xaj na samay morom lan, mais maa leen mën, Idi.
Est-ce que mën nga ñu wax tey jii fi nga jógee si làmb, maanaam ñaata victoire nga?
Idi, man damaa daan samay morom, te samay morom ñi ma daan ñëpp fu mu toll ñu ngi bëri ay grand combat.
Est-ce que mën nga ñoo limal si ñi nga daan rek?
Ñi ma daan, première, maa ngi daan ambulant.
Booy ambulant.
Waaw, jóge fa ñëw daan boyloo. Est-ce que yaa may dégg?
Bu baax.
Ñëw daan boyloo, jóge ci boyloo ñëw daan kii nu mu tëdd waay, pakala, jóge ci pakala, ah, ñëw daan étudiant.
Góor gi étudiant bu Songane Gueye.
Waaw.
Jël bu rëy ba.
Waaw, yaa ngi dégg, jóge ci étudiant ñëw daan Ibou Socé.
Bu Texas.
Bu Texas.
Muy cinq victoire.
Waaw.
Kan ak kan la daan?
Am deux défaites.
Kan ak kan la daan?
Malick Niang moo ma daan ak Boy Jogo. Deux défaites.
Malick Niang deux bu Yoff.
Waaw.
Ak Boy Diogo école Balla Gaye.
Waaw, ñoo ma daan.
Ñi la daan ay ndaanaan lañ.
Waaw.
Ñi la daan ay ndaanaan lañ.
Yaa ngi dégg, kon yaakaar naa ne am na loo xamante ne tey jii man damaa bokk ci làmb. Gis nga, làmb du comédien. Maa ngi gis gars yi di wax ay comédien, di wane comédien yi, site internet yi daw di jëli comédien yi. Làmb du comédien. Gis nga, daa am uniquement ñoo xam ne dañoo bëgg làmb ndax nit ki li muy wane ci làmb, muy da ngay ñëw amateur yi nga bégal leen, ndax kenn ku ci nekk ak la lay indi ci stade bi. Yaa ngi dégg, am na ñoo xamante ne ambiance la leen indi ci stade bi, am na ñoo xamante ne da ngay xëppoowee di daw di jaagar jaagar moo leen indi ci stade bi, am na ñoo xamante ne boo taxee sa présentation la ñuy xool, am ñoo xamante ne leen indi ci stade bi mooy bëree. Yaa ngi dégg, kon yaakaar naa ne tagguma sama bopp. Maa ngi gis nag booy nekk fii di balballu.
Boo yooyu di bal comme yéen booy.
Yaa ngi dégg.
Dama dégg sa biir wax nga ne bu laal bu lamsaar dañoo da nga kaa daanoon mbapat.
Waaw.
Da ngaa war a ñëw ngeen leer la arène.
Waaw.
Bu dul bul laal bu lamsaar comme kan?
Budul bu laal bu lamsaar, booy bii nii moom nee na sëtu xaw ma lan la. Booy bi dëkk fii nu mu tudd waay, grand xaw ma Grand Médine.
Kan la si?
Booy bi bëre barki dem moo njaay ba daan ci combat ñoom guy gi bi.
Kan neex Alboury.
Alboury, waaw.
Alboury dafa neex.
Waaw. Na ñoom comme dafa neex, na ñëw rek ma boole ko ci gars yi, xam nga lim ko.
Non, Mame Balla, Alboury doo Alboury seen mbokk duñ ko jël.
Nga ne?
Alboury seen mbokk duñ ko jël.
Laa ilaha illallah. Nee na surtout moom mooy surtout Alboury, surtout Cheikh Omar Fouti woo ngi nii.
Gis nga li mu fi def Zane Ndingler, ñu ne waat déet, gis nga li mu def zootechnique.
Barki alxuraan, ñooñu maa leen mën fuuf, maa leen mën aller ak retour. Yow xam nga loolu sax. Damaa xam ne su ma tàllalee loxo ña ca kaw rek duñ ma jël, te man ak ñoom ay maas lan. Su ma tàllalee loxo ña ca kaw duñ ma jël, mais man ak ñoom ay maas lan.
Pourtant am na booy bu fi duggoon pour dem moo Ndiaye daan leen.
Kan?
Caatu Kayre.
Caatu Kayre, Caatu Kayre bu bëggee na ñoom ma jox ko, man nangu naa ko may chance moom.
Fi mu toll nii moo lay may chance.
Déggoo ma, man mënu maa may chance ndax la ma def defu ko, waaw.
Tey jii Mame Balla ci jàppale, est-ce que Mame Balla la jàppale ci làmb?
Non, jàppale, wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax man ñi ma nga xamante ne nekk naa ak ñoom sax dañ may jàppale, ñoo xamante ne man ak ñoom ay morom lan, dañ may jàppale ci làmb. Yaa ngi dégg, comme ku ci mel ni samay doom baay, sama papa ak sama yaay moom dama leen a jëlale, mais ku ci mel ni samay doom baay, comme ku ci mel ni Mamour Tall nga xamante ne mooy taawu kër gi, mooy sam papa man, mooy sam papa man, ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Tall, ak ki nga xamante ne mooy Momar. Yaa ngi dégg, muy sama idole, ak caatu kër gi muy Seexu. Yaa ngi dégg, ak samay raq yu jigéen ñoom ñëpp, ku ci mel ni Roqi, Yaama, Maymuna, Ayda. Ayda moom mooy sama Malick Gakou. Waaw, Ayda mooy sama Malick Gakou ak jarbaat yeeg ñëpp. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne jàppale boobu ngay wax noonu ci làmb, non, ku mu ko ëppal ëppoo ma ko, ndax Problème mu combat la am, muy problème mu adversaire.
Daal yow problème combat nga am.
Man du pour man de, adversaire yi ñooy daw. Te nag Olof Njaay day faral di wax ne ku ñeme ku bëgg kaane rek, ku ñeme bëgg akara rek da ngay ñeme kaane. Te làmb ji yaakaar naa ne amul ruq bu yomb. Damay dégg sax ay bër di toog ak ñoom, di dégg ñaan ay yoon laay ut, damay defar sama yoon. Loolu kon après nga woo bëgg a yegg ca kaw, est-ce que boo yeggee ca kaw dina la arranger? Ñu ñëw ñu reyante que le maire gaaj, kenn du ci daan kenn ba yóbbu ko këram. Ku daan da ngay bàyyi bu ñibbi. Ñoo leen ñu reyante gars yi, mooy loolu.
Léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo sa kàddu bu mujj.
Sama kàddu gu mujj, gannaaw ba ma santaate Yàlla, julli ci Yonent bi, di santaat samay ñaari waajur. Waaw, di sant ku ci mel ne Talla Diop, Abdou Sarr, Alaaji Sarr, Njool sama doom day sama xarit, Mor Mewan sama doom day sama xarit, Ëmma. Waaw, di leen santaat bu baax a baax, di leen wax ne leen yéen mention spéciale, yéen ñooñu aw ma seen fay. Yaa ngi dégg, su ma jógee foofu noonu di santaat waa benn baraag gépp, muy mag di ndaw ñëpp, ndax tey jii su ma demee ba dégg daali ci làmb rek à cause de benn baraag la. Di santaat waa écrit benn baraag, Père Faye, di jël lépp di ko tegaat sa loxo yow, te di la wax ne la yow suñ papa ju baax nga. Waaw, suñ papa ju yërëm ay doomam lan daal. Yow maa ngi lay santaat bu baax a baax, di la gërëm. Waaw, su ma jógee foofu damay daal di laal Tivaouane Peulh. Tivaouane Peulh nag, ah, maa ngi sant sama yaay yi, ku ci mel ni mama Oumy Diatta. Yaa ngi dégg, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ah, di santaat ñi nga xamante ne ay autorité lañ te nekk Tivaouane Peulh. Autorité yi gis nañ leen ni ngeen di jàppalee xale yi, ku ci mel ni Mamadou Ba. Yaa ngi dégg, ku ci mel ne Nday chéri Mamadou Ba. Waaw, maa ngi lay sant bu baax, ak tonton Baye Fall Ñang mi nga xamante ne mooy chef de quartier bi, ak ki nga xamante ne mooy Iba Diop, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, moom itam mooy chef de quartier bi. Di nuyu waa Sokabek, di nuyu waa Sokabek, te xam ne ñun amuñu lenn lu dul Sokabek, amuñu lenn lu dul Sokabek, amuñu lenn lu dul Sokabek. Sokabek lan am. Après su ma waxee Sokabek nag, damay daal di jàll ba ñàgg, di wax ne waa ñàgg mooy loolu. Boo Diop 2, waaw, mooy loolu daal. Mention spéciale yooyu itam, ndax gis naa su ma amee combat ni nga ciy taxawoo ak gaa yëpp, ay ñoom Dabaax, ñoom Thieli, ñoom Amana, gaa yëpp mooy loolu. Que le meilleur gagne daal. Idi, yow daal baay mooy loolu yow. Waaw, su ma sañoon nag sama maman bi, est-ce que du ma ko woo tamit mu sànni ci tuuti kàddu?
Ñu ngi remercier bu baax a baax.
Waaw.
Nga soog a coono. Yaay booy, ginnaaw bu ñu la nuyoo pare, dañoo seet sa doom, sa lépp. Lan nga ñu mën a wax si Mame Balla?
Ah, tout d'abord maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di la jaajëfal nag ci ñëw bi nga ñëw, di la masaw coono ci déplacement bi. Waaw, di la ñaanal sa liggéey bi yàlla na jëm kanam, li nga si yee seenu yëpp yàlla na la ko Yàlla defal. Ah, Mame Balla moom, boo ma waxee ma wax ci moom dama ciy sawar. Waaw, ndax Mame Balla moom sama doom la, sama lépp la, sama lonko la, sama xarit la, sama lépp la, vraiment sama confident la.
Nekk ak mbër ci kër métti na, métti na wala?
Ah, xaw naa metti tuuti nag.
Si lan? Si consommation, si bëri wax, si tërëdi?
Ci bëri wax, bëri affaire. Moom ñëpp mbër la leen di def, xam xale yi bëri fii, xeex fii. Sama caat bi moom vraiment moom da ko sonal. Waaw, xeex fii, bëree, amul woon, sawarul woon, waaye léegi vraiment defe naa ne dana dem arène sax, ndax xam naa ne ndax Mame Balla sonal na ko torop, sonal na ko torop. Bu dee consommation moom, li muy lekk bariwul. Waaw, man dama koy mere sax léeg-léeg, dama ko naan yow moom doo mbër. Waaw, ndékki daal xaw na cee kii tuuti, waaye añ ñeneen yi moom sawaru ci vraiment.
Mbër mu ndaw ak xale jigéen si kër gi ak xale jigéen si mbedd bi ba dugg génn.
Waaw, moom nag bëri na kaf, bëri na mbalak franchement, mais gisuma ko muy dox ci lu dul noonu vraiment. Waaw, nit ku nekk moom da nga koy seddal jikkoom. Xam naa ne moom fonk na carrière am, ndax xam naa ne bëtam bi séenu na fu sori, bëgg na dem fu sori. Waaw, vraiment gisuma ko ci benn no sense yi loolu. Xale jigéen dina kaf ak ñoom, tooñ, raay, affaire yooyu, mais quant à ay naka sudul noonu, vraiment xaw ma lu ma ko.
Est-ce que mbër mi nëbbu la boppam?
Ah.
Est-ce que mbër mi nëbbu la boppam?
I temps yëpp presque fi la koy def, te dafa fonk entraînement am, fonk teel a teel a tëdd.
Est-ce que heure bu dem entraînement du xaw a jàdd si ruq yi?
Ah. Mën na.
Mën na see nekk de.
Wax nga dëgg de, xam nga te man moom damay teel a tëdd moom.
Waaw.
War nga wax nga dëgg de.
Est-ce que doo tëdd bu yàgg mu tëb buntu bi tëb?
Tëb, non, non, loolu moom du ko def. Daa fonk teel a tëdd moom, waaw, teel a tëdd, teel a yeew.
Tey yaayu mbër lan la mën a wax tey jii mu budul moom ak yeneen mbër yi? Ban message nga leen di lancer?
Waaw, ñu góorgóorlu rek. Nit ki moom loo gëm mu jariñ la, te fii moom dara du naxe. Ku consacré wu ci dara, sacrifié wu ci dara, après résultat bi da nga koy gis. Waaw, nit moom boo sonnee ci dara moom da nga koy gis, kenn mënul nax kenn. Waaw, te temps bi yàggatul, yàggul, da ngay dem ba benn instant da ngay décrocher, dem uti yéen, defaat beneen business. Kon nag nit moom boo bëggee, boo amee benn yoon boo tracé, il faut nga sacrifié wu ci, doxal ko, am résultat.
Kon su ma déggee sax, maanaam moom carrière am mi ngi koy defar te yaa ngi ko koy defarle.
Waaw, maa ngi ko koy defarle bu baax, te moom dafa fonk boppam, ku am ku respecté boppam la. Waaw, vraiment ku fonk carrière am la. Waaw, boo waxee mu ne man maa dafa am lu ma bëgg, maa bëgg téye làmb bi sama loxo. Ma ne ko waaw, mu ne man ak yow dañoo xaw a nuroo, parce que yow da nga yëngatu ci politique bi, man may yëngatu ci làmb ji, xam nga. Kon dafa am loo xamante ni dañ ko war a gëm. Vraiment ko fonk carrière am la, waaw.
Dafa mel yéen ñaar ñi ànd dafa am lu ngeen bokk, ndax mbër mënul dem bàyyi politicien, politicien mënul dem bàyyi mbër.
Waaw, yaakaar naa ni moom dëgg la, destin yi moom daf Yàlla suñu borom daf ñoo boole. Vraiment, ndax campagne bi rek dafa sonn ci man, guddeeg bëccëg mi ngi ak man, ànd ak man tout le temps, moom ak ay xaritam, ma leen di nuyu ñoom ñëpp vraiment, waaw.
Tey jii sax lan nga, ban message ngay lancé sa kàddu bu mujj ak jeunesse bi?
Waaw, di leen wax ni góorgóorlu rek, ñu góorgóorlu rek ndax seen waajur yi. Ndax ndey moom buy jur doom daa bëgg mu ko ko sagal. Ndey buy jur doom daa bëgg mu gën, mu meilleur. Ñu koy waxal lu rafet, mu koy dégg ci lu ci yu baax daal. Waaw, te man moom vraiment, man moom dama ne doom yépp doom lañ. Man ñëpp samay doom lañ. Waaw, dama bëgg moom bu ma leen di dégg moom, ñu leen di dégg ci ay level yu kawe, ci yu nice daal vraiment. Waaw, ci yoo xam te ne yëpp ay succès la. Waaw, loolu daal laa leen di wax, dañ góorgóor.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax, la bàyyi nga tàggatoo ak la ngay wax sa naataango politiciens yi.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal encore une fois. Waaw, di wax nañ jàppale xale yi, ndax xale yi ñooy suñu doole, te xale yi ñooy ëllëgu réew mi. Waaw, bu ñu leen xeeb, bu ñu leen di beddi, nañ leen di boole suñu biir. Soo amee benn nga jàppale leen, ñu jàppale leen daal vraiment, ñu jàppale xale yi, nañ leen jàppale xale yi. Waaw, ndax xale yi ñoom ñooy suñu avenir, te avenir bu nice il faut que ñu defar ko tey. Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax, jox sama Assane, looy sànni si li yaa booy wax?
Waaw, li yaay booy wax moom awma leen lu ma ciy sànni, loolu tamit mooy comme li ma la waxoon sànq rek. Nekk na yaay joo xamante nii boo ñëwee ci kër gi mënoo xam ne kii la jur ak kii la jurul, mënoo ko xam.
Ay doomam lii mu wax ñooñu samay rakk lan, mais dem na ba man ak ñoom boo nu fekkee dañuy coowaloo ba ci ay doomu rakkam moom nii dañuy coowaloo. Kër maam yaay tamit, maam yaay tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax maam yaay heure bu ma gisul sax daf may laaj. Yaa ngi dégg? Kon ñooñu awma seen fay. Di la wax ne la Yàlla mi am seen fay, Yàlla neen Yàlla fay. Yàlla mi am seen fay, Yàlla neen Yàlla fay. Li nga xamante ne mooy politique bi muy jublu, yaa ngi dégg, dëmmal ko mu nekk ci kanamam, Yàlla na ko suñu borom oyofalal yenn yi, mu oyof toll ba lépp lu mu ci bëgg rek suñu borom jox ko ko ci barke Seydina Muhammad. Ndax xam naa ne moom bu amee rek, non, man sama am day gën a yomb. Waaw, di wax ne ak waaw ak yow tamit su amee rek suñu am day gën a yomb. Di la wax ne la maman, waaw, dundal daal, vraiment je veux saluer quoi. Yaa ngi dégg? Oui.
Je parle en français.
Waaw, xam nga, vraiment je veux saluer, xam nga, vraiment, waaw, comme daal, comme si que ne lépp ça c'est ça va quoi. Oui, ça va.
Déggal loolu. Déggal loolu.
Oui, lépp ça c'est ça va.
Déggal loolu.
Mooy loolu, kontaan naa. Je vous remercie daal. Bonne santé, bon appétit et fête de bon rêve. Bon appétit et fête de bon rêve.
Mame Balla, merci.
Je vous remercie waay.